Aleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Tey loo ñu indil ci yóbbalug altine ak tey gii nii, Oustaz Mor Thiam?
Waaw, yóbbal bu njëkk bi nag, Georges, dafay ñëw rek ci lu bari lu nga xamante ni bii ci wàllu julli dañ koy def, mu nekk loo xam ne sunu pertement la ci julli, te jullit warul di perte. Bari na ñoo xam ne bu ñuy julli, bu ñuy jàppee ci seen oom, dañuy yàkkamti siggi. Bu ñu sëggee ci suuf sujjóot, dañuy yàkkamtee siggi. Te loolu nag, Georges, dafa nekk pertement boo xam ne su jullit bi xamoon li ko ci borom bi di defal ci loolu, suy julli dana yàgg ci rukkoo bi, mooy jàpp ci oomam, dana yàgg ci jàpp sëgg ci suuf lu yàgg. Dañu wax ne ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Abdullah ibn Omar jàngale ko, nee na nit bu rukoowee, bàkkaaram yépp dañ koy indi teg ko ci ndoddam ak boppam. Lu muy gën di yàgg ci sëgg bi, bàkkaar yi di gën di daanu. Su sujjootee, ñu continuer ko, lu muy gën di yàgg ci sujjoot yi, bàkkaar yi di gën di wadd. Looloo tax ñuy bëgg nit buy julli, bu jàppee oomam mu yàgg fa, ndax bàkkaaram yi di beenewu di tuuru. Su sujjootee mu yàgg fa, ndax bàkkaaram yi di gën di beenewu di tuuru ji. Kon na ñépp di julli di teewlu, su ko defee sunu bàkkaar yépp dañ, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ëllëg ci beneen yóbbal.